Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen ziar leen bu baax a baax, ñëwaat ak yéen ci dars Ibnu Ashir bi. Kon jàngaloon nañu farata yi julli, incha Allah tey nag mu ñëw ci charte yi julli. Charte julli nag dafa am ñaari façon, ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy wax surutu wujub, am lu ñuy wax surutu sixa. Surutu wujub mooy sart yi tax julli gi wér, mooy surutu sixa. Surutu wujub mooy sart yi tax nag julli gi war la. Kon incha Allah tey dañuy ñëw ci sart yi nga xam ne mooy tax julli gi wér. Ci moom lay njëkke, moom lay tàmbalee. Kon mu ne sartuha, sartam moom julli, al istiqbaalu mooy jublu xibla. Sarti julli yi tax julli wér ba ci njëkk mooy jublu xibla, mooy fa wallu wujuhakum satral masjidil xaram boobu Alxuraan di wax. Kon bu leen di julli da ngeen a war a jublu xibla. Xibla nag mooy suñ penku ñun, mooy fi kaaba gi féete ñi féete ñi ki kaaba gi. Bu dee ñun dañoo féete penku, moo tax ñu naan jublu penku. Jublu xibla boobu yi day daal di nekk sart ci wérub julli gi, mënta ñàkk. Kon léegi la nga cay dégge mooy ku doon julli jubluwut xibla te tay ko, julleem googee du baax. Tuhrul xabasi ak laabu xabas. Laabu xabas mooy laab ci sobe, maanaam bu la sobe taq ci sa yére yi ngay jullee, wala saw yaram, wala ci place bi ngay jullee, ñetti place yooyu bu ci sobe nekk. Kon laab ci xabas ba tey day bokk ci sart yi tax julli gi baax. Kon boo doon julli te say yére wala li ngay jullee muy fa ngay taxaw wala sa yaram taq sobe ba pare dindiwoo ko te nga xam ko te tay ko, kon julli googee baaxul. Wa satru awratin ak suturaal awra. Suturaal awra mooy sol lu jot. Bu dee góor, jàngale woon nañ ca Laxdari yi lañu lam war a sàng ci aw yaramam. Bu dee jigéen it, jàngale woon nañ ca Laxdari yi lam war a sàng ci aw yaramam. Kon suturaal awra moom yi day daal di nekk farata ju mënta ñàkk. Kon boo doon julli lañ ne la sàng ko, sàngoo ko te nga tey ko te mënoon koo sàng, bu boobaa kon sa julli ga wéru. Wa tuhrul xadasi ak laabu xadas. Laabu xadas mooy laab ci am toj. Mooy bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu farata waree nga sangu, bu la tiim waree nga tiim. Kon laab ci am toj ba tey day daal di nekk sart ci liy tax julli gi wér. Kon ñeent yooyu la ci lim, ak donte ne sax yaakaar naa ne boo demee ca Laxdari yi daf ko limoon muy juróom, parce que dañ caa boole woon bàyyi wax wala jëf yu bari yu bokk ci julli gi. Kon jublu xibla sart la ci liy tax julli gi wér, laabu xabas sart la ci liy tax julli gi wér, suturaal awra sart la ci liy tax julli gi wér, laab ci xadas muy am toj maanaa julli sart la ci liy tax julli gi baax. Yooyu yépp nag bi zikri ci ànd ak fàttaliku wal xudrati ak kàttan fii xayril axiiri ci lu dul aji mujj ja. Waaye nag jublu xibla gi ak laabu xabas gi ak suturaal awra gi dañ ciy sart maanaa nga xam ko, waaye it nga man ko. Kon jublu xibla tey bu doon danga koo fàtte, yow fi nga jublu di xibla waaye fàtte ko waral, wala sax fi nga jublu di xibla waaye yow da nga mënta jublu xibla parce que benn dangaa feebar te yow ni nga toogee mënoo wëlbatiku, dégg nga. Bu boobaa xam nga léegi kon maanaam sart la woon ca julli lii tax julli gi wér, waaye nag benn da nga koo fàtte wala mënoo ko. Kon bu boobaa duutu nekk, maanaam duutu yàq julli ga, ñàkk boogee nga ñàkk jublu xibla duutu yàq julli ga, dégg nga. Kon Biñ naan la jublul xibla ak biñ naan la laabu xabas ak biñ naan la suturaal awra, day fekk nga fàttaliku ko ba pare man ko. Gis nga ca Laxdari mu la doon jàngal suturaal awra, ki nga xam ne dafa amul lum sol, gis nga mu ne la woon na julli yaramu neen. Gis nga ko, parce que lan amu ko, mooy xudra bi nekku fa, mooy kàttan bi nekku fa. Kon ñaar yi it da ciy nekk sàrt. Waaye nag mu ne la fii xayral axiri, ci lu aji mujj ja. Bu dee ku mujj kii nag mooy laabu xadas, kii moom amul dama ko fàtte, amul mënuma ko, kii moom mën moom bokkul ci ñuy négocier, dégg nga. Moom boo xoolee moom lay wax ci sara bi noonu. Arrabiu tahaaratul xadas wa huwa aydan sartu ibtidain wa dawaaman. Sart la ci tàmbali gi, julli gi bu tàmbalee ba ba muy jeex danga war a laab ci am toj. Kon fa man iftataxa salaata mutatahiran summa ahdasa fiha batala salaatu. Kon nga xam ne léegi tey boo duggoon ci julli gi, nga julli ba ca biir sa nga daal di tojle, sa julli googee yàqu na. Ka man iftataha muhdisan wala farqa fil butlaani bayna alhamdi wan nisyaani. Voilà. Kon mi ngi mel ne rek ba tey ki nga xam dafa dugg ci julli gi te boobu jàppuwul, maanaam laabul rek, jàppuwul wala sanguwut farata wala tiimut, waaw, ba tey ñooyam. Moo xam nag loola moo ko tey, moo xam dafa fàtte, waaw, moo xam daf ko mënul, moo xam nu muy demee, moo xam moom moo ko coobarewul, lu mu ci mën di doon, kii moom nekkul lu ñuy négocier. Maanaam julli moom faaw da ngay jàpp wala sangu farata wala nga tiim doogu julli. Waaw, kii moom kenn du ci sart naan la da nga koy fàttalikoo da nga koy mën. Tafriu naasiha, banqaasal aji fàtte julli, aji fàtte sart ya, wa aajisun ak aji lottu, kasirun aji bëri la. Nee na banqaas yi nga xam ne nag mooy soqi ko ci ki nga xam ne daf ko fàtte ci ñetti sart yooyu ñu waxoon, wala daf ko mënul. Fàtte gi mooy bi zikri, mooy fàttaliku amul, dafa fàtte. Xam nga dana la woon sart la ci bi zikri nga fàttaliku ko, sart la woon nga man ko, sart yi mu la waxoon ñett yi, dégg nga. Kon bu dee ne nisyaan mooy da nga ko fàtte, kon zikr amu fa. Bu dee xaajis mooy contraire xudra, kon da ngaa lott, da ngaa tële ci def ko. Léegi nag bànqaas yi sosoo ci fàtte ko ak lott gi, ñàkk man gi dafa bëri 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 lool. Waaw, boo xoolee saraa bale ma yor ca kii bale moom, gis nga da caa indi yu bëree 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 bëri, dégg nga. Boo xoolee kii am na yum ciy wax ci saraa bi, yaakaar naa mën nañ cee ñëw. Mu ne fannaasi li ahadi shuruti salaasa al awwal aw al aajiz anhu ida salla xayri muxsilin lahu fa tazakkara aw zaala ajzuhu fa innahu yustahabu lahu an yuida fi lwaxti. Léegi ki nga xam ne maanaam dafa fàtte lenn ca sàrt yi la ñu waxoon, muy jublu xibla wala laabu xadas, dégg nga, wala suturaal, wala laabu xabas laa bëgg a wax, laab ci sobe, wala suturaal awra. Ki nga xam ne moom dafa fàtte kenn ci yooyu wala mu lott ca mënu ko, nga xam ne léegi dugg na ci julli ga te jubluwut xibla par exemple, wala dugg na ci julli ga te booba la amut laabu xabas, maanaam laabut ci am toj kii ci sobe, wala dugg na ci julli ga te booba suturaalut awraam, déedéet, defu ko, nga xam ne benn da ko fàtte wala da ko mënul. Léegi gannaaw ba da koo fàtte woon, léegi mu fàttaliku ko, wala mënu ko woon, léegi mu man ko, nee na kon kooka danañ baamu, danañ sopp mu baamu ca waxtu wa, danañ sopp mu baamu ca waxtu wa. Mu jàll. Illa li aajizin an istiqbaali alqiblati aw an sitri al awrati, kon fal iaadatu alayhima. Waaw, ki nga xam nag dafa lottu ci jublu xibla, Daf ko mënul, wala mu lottu ci suturaal awraam, maanaam amut lum suturaale awraam. Gannaaw ba bu loolu dañee, nee na day war ci ñoom ñaar ñu baamu. Voilà, boo demee ca saraabale nag moom wax na ci yu bare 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 ci ki fàtte wala mu lott ci jublu xibla wala mu juumoon ca sax ba tey it indi na ko. Wala indi mi ngi nii sax mu ne yuxi daane danañu baamu ñoom ñaar nadd ban ci ak sopp. Mooy boo nee tafriixu naasiha banxaasal aji fàtte, haa bi fan lay dellu? Ci sart yi lay dellu. Wa aajisun ak aji lottu kasirun aji bëri la. Mu ne nag yox yi daane danañu baamu ñoom ñaar nadd ban ci ak sopp bi waxtin ci waxtu. Waaw, ki nga xam ne dafa fàtte kenn ci ñetti ponk, ñetti sart yi ñu waxoon, wala mu lottu ca, gannaaw ba bu ko manee te fekk waxtu wa jeexul, kon danañ sopp mu baamu julli ga, kon dañuy sopp mu baamu ca waxtu wa. Waaw, jàngaloon na la nag gépp baamu goo xam ne dañ ne la na baamu ca waxtu wa, kon bu waxtu wa jeexee kon duutu baamu. Waaw, kalxataa mel ni ki aji kenn raxasu ko nag. Kalxataa mel ni ki aji juum fii xiblatin ci xibla, mel ni koo xam ne tey dafa juum ci xibla, maanaam wu koo xam ne jublu na xibla waaye daf ko moy, wala koo xam ne dafa juum jublu faneen fu bokkut ak xibla, waaye daal ci njuumte la tegu. Kon kal xataa mel ni ki aji, mel ni ki mooy fil xiblati ci xibla, mel ni ki juum rek, alxataa bi firi njuumte la. Kon dafa juum ci xibla, dafa jublu faneen fu bokkut ak xibla, fekk na benn da koo xamutoon wala dafa juum wala dafa fàtte. Waaw, kon bu boobaa léegi saa yu ko yëgee, saa yu xamee ne fa mu jubloon te xibla, bu fekkee waxtu wa ba waxtu wa jeexagul, kon na baamu ca waxtu wa. Bu dee waxtu wa jeex nag du jar muy baamu. Laa ajisiha, waxuma aji lot, waxuma ak lottam, koo xam ne moom dafa mënta jublu xibla, daf ko mënul, dégg nga, moom lay wax fële naan ca sara bale man salla li xayril qiblati ajisan li maradin aw xawfin, dégg nga, fala i'adata alayhi laa fil waxti wala ba'da. Waaw, ki nga xam ne moom dafa mënta jublu xibla moom, nga xam ne bi muy jullu mënta jublu xibla, kooku noonee mu jublu noonee noonu lay jullee. Léegi nag après bu doon am na ku ko mën a wëlbati ba mu jublu xibla, du jar muy baamu, moo xam ci waxtu wala moo xam waxtu wa jeex na. Kon ki nga xam dafa fàtte wala dafa juum ci xibla bi, kooku bu dee waxtu wa jeexut danañ sopp mu baamu, waaye bu dee nag koo xam ne mënu ko woon moom, kooku du baamu, dégg nga. Awil xitaa wala muuraay. Muuraay mooy nu mu tudd, satrul awrati, moom lay wax ci saraa bi ci suuf naan wal muraadu bil xitaa yi, dégg nga, satrul awrati mooy suturaal sa awra, moom la ci jublu. Ba tey kon ki nga xam ne dafa mënta suturaal awraam, daf ko mënul, da cee lot, mënu ko, ba tey it kooku loolu même chose lañ ciy waxaat, maanaam ba tey it moom it du baamu, moo xam ca biir waxtu wala moo xam ca bitti waxtu wala, moo xam waxtu wa jeex na, moo xam waxtu wa jeexagul. Mais nag bu dee koo xam ne par exemple moom daf ko fàtte woon, waaw, daf ko fàtte woon wala daf ko xamutoon, kooku moom day baamu ca waxtu wa, waaw. Kon fii li mu bëgg a wax rek mooy day teqale ki nga xam ne dafa juum mooy xibla, wala mu juum ñàkk suturaal awraam, wala mu fàtte, Kooku moom day baamu ca waxtu wa. Ki nga xam ne moom daf ko mënutoon, daf ca lottoon, kooku du baamu, moo xam ca biir waxtu wa, moo xam ca bitti waxtu wa la. Boo xoolee nag wax yim ci kii, gis nga moo tax mu naan la tafriu naasiha wa ajisun kasir, dafa bëri. Mu ne wama ada wajhin, mu ne lu dut xar kanam, wama ada wajha, lu dut xar kanam, wa kaffil xurrati ak tenqal, wala wa kaffal xurrati ak tenqal as gor su jigéen, yajibu dana war satruhu ak suturaalam, kama fil awrati niki mu ware ci awra. Kon bu dee jigéen moom la boroom Laxdari yi waxoon rek ne kulluha awratun, léppam rek awra la, nga xam ne dafa war a suturaal mboolem yaramam buy julli, ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqam, loolu rek lañ ko may mu feeñ, waaye lu dul loolu daf ko war a muur comme ni muy muure awraam. Waaw. Moom gis mu naan yajibu ala al mar'ati al xurra as-salaata an tastura jamia badaniha ma ada wajhiha wa kaffayha. Dégg nga, bu dul xar kanamam du tenqam rek da ko war a muur lépp. Dégg nga, wujooban ci lu war nag, ka wujoobi satral awrati. Waaw, comme ni mu waree muur awraam, noonu la war a muuree mboolem yaramam. Laakin waaye la daa kasfin fa ak wuññu li sadrin ñeel dënn, aw sangar wala kawar, aw tarafin wala cat, tuxiidu dana baamu fil waxti ca waxtu wa al muqar wa di wuñ saxal. Léegi nag bu dee ne dafa feeñal lenn ci ab dënnam wala lenn ci kawaram dafa feeñ, wala lenn ci ay catam, dégg nga, cati tànkam wala cati nu mu tudd tikku jaraam, moom lay indi nii, aw atrafi xadamayha wa kuhayha, bu boobaa dafay baamu fil waxti ca waxtu wa. Waaw, mu ne kon bu dee jigéen gi bi muy julli lenn ci ab dënnam wala lenn ci kawaram dafa feeñ, wala lenn ci ay cati catam, cati kiiwam tànkam wala ay tikku jaraam, bu boobaa kon dana baamu ca waxtu wa, dana baamu ca waxtu wa. Kon ça veut dire que bu dee waxtu wa jeex na moom, waaw, du jar muy baamu. Mu ne suruutu wujoobiha, sarti war ga, sart yi tax nag julli war. An naqaaw mooy set, min damin, mina dami ci deret. Sart yi tax julli war, xam ne léegi war ngaa julli. Yële nag moom, yële mu doon wax mooy sart yi tax julli gi wér. Ba ca njëkk mooy nga set ci deret. Loolu muy jigéen, du dereti mbërëg, du dereti wasin, ñaar yépp nga set ca, amoo ca benn. Léegi nag bi xassatin dana amee ci ndox may aji weex, awil ju foofi wala wow ga muy fendi ga, faalam na nga xam. Léegi nag lan mooy wane ne deret ji set na, muy dereti wasin ji wala dereti maana reegal ji? Bi xassatin, xassa dañuy wax ne almaa un abyad la, ndox la moo xam ne ndox mu weex lay doon, mu mel ne ndoxum ciment. Bu dee génn rek day wane ne kon léegi deret ja jeex na, ndax bu deret ja jeexul moom du génn, moom ci mujj, ca mujj ga lay génn. Kon boo ko gisee màndarga lay won muy wane ne ah yow set nga. Wala ak fendi mooy bu dee ne jigéen gi dafa jëlu morsa dugal ci ab sawukaayam, génnee ko mu wow, waaw, nga xam ne dara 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 luy Maanaam dara taqut ca, dégg nga, luy xeetoog deret waa kon ba tey it mën naa jàpp ne set na. Bu ko defee kon dala doon wax rek màndarga mi wane ne jigéen gi set na, waaye li mu bëgg a wax rek muy sàrt bi mooy set ci deret. Loolu sàrt la buy tax julli gi war la. Falaa qada du fay nag ayyaamahu bisam ya, bis ya nga xam ne léegi julli woo ko, nee na du ko fay, déedéet. Julli ya nga xam ne ba ngay gis deret regal wala deret wasin moom nga waroon julli, julli yooyu doo ko fay. Summa du xoolu waxtin topp dugguk waxtu, tàbbik waxtu. Bokk na ci sàrt yi tax julli gi war la waxtu wa dugg, waxtu wa jot, mooy julli gi jot. Julli goo xam ne waxtuum duggagut, julli googu waragu la. Fa aqulu danaa wax ne addiha na nga ko joox moom julli ga bihi ci moom xatman ci lu war. Waaw, maanaam nee na julli nag na nga koy jooxe ca waxtu wa, waaw, waxtu wañ tànn nga di ko ca def. Kon moom daa mel ni ñaar yooyu rekk la lim ci sàrt yi tax julli war la. Boo ko doon tënk nag da nga naan sàrt yi tax julli gi war nit ki juróom la. Ba ci njëkk mooy mu nekk ab jullit, mooy al islaam. Ñaareel ba mooy ak kàllafe. Ñetteel ba mooy am xel. Ñeenteel ba mooy set ci dereeti wasin wala dereeti regal. Juróomeel ba mooy duggug waxtu wi. Moom nag daa mel ni ñaar rekk la ca lim. Kon incha allah foofu lañ ci taxaw. Lépp lu ci jub ci borom bi la, ñu ngi koy sant. Lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.